Mooy li xëti xëy tey waa laata ajaratu mami di ci ñëw tey, temps bi ñuy jël pour saluer les internautes, dañu ciy profiter pour souhaiter un joyeux anniversaire à Pape Ousmane Cissé.
Jërëjëf.
Cissé Ngaari njax meew tëmbal glace.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, nit ku baax.
Kii di cokkal ki mu cokkal tey.
Un journaliste pertinent, nit ku mën liggéeyam, très professionnel dans le travail.
That is that.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér, fekke ak tal. Nit moom, wax dëgg Yàlla, wax sa mbaaxu morom du wàññi dara ci sa mbaax. Ñun ñoo nekk ak yow di liggéey ak yow depuis lors, te xam nañ sa mbaax, xam nañ sa professionnalisme, waaye xam nañ it sa bëgg sa liggéey. Une personne très assidue ci liggéey, une personne aussi très ponctuelle, bëgg liggéey, te ñëpp xam nañ ni liggéey jaamu Yàlla la. Alors ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér, fekke ak tal, suñu borom sàmm la, sàmm la ak sa njaboot bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Bi ñu annoncé sa anniversaire ba tey, ñëpp li ñuy wax mooy yar gi ak teggin gi. Tu pouvais te dire que wax dëgg Yàlla, fii ñuy ni ñuy toogee nii yëpp ci plateau bi, yow yaay suñu kilifa, waaye doxe woo ko, waxe woo ko, ajoo say mbagg, sonaloo ñu te tegoo ñu benn stress.
Ak a yar.
Limite ci ni nga mënee manager ay nit, di nga wax ak nit, wax ko li nga ko bëgg a wax sans nga vexé ko. Alors ñu ngi lay ñaanal loo am ren rek, Yàlla ko suñu borom ful.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla defal la tawfeex bu baree baree bare.
Amiin, amiin, amiin.
Nit ku baax nga, nit ku am yëg ci nit nga, te it nit ku am yar nga. Man surtout ça.
C'est ça.
Et ce que j'ai l'habitude de dire tout le temps, damay apprendre ci yow, apprendre ci sa yar. Saa yu ma la xoolee, damay xam ne damaa dese yar, te daf may jaral may jàngaat. Yàlla na Yàlla sàmm, bu la kenn jay ba nga soppeeku.
Amiin yaa rabbal
Joyeux anniversaire encore. Le temps nga ñëw, après ñu nuyu Ngoné muy soog a ñëw. Ay ca ajaratu.
Waaw, xam nga kii moom, su ma nammee wax ci moom, ñàkkul ne xam naa kon tey dama discours rek laay def.
Nga discours.
Le discours mémo naka mémo.
Mémorable.
Mémo.
Mémorable de Pape Ousmane Cissé, sama kal gi.
Phénoménal.
Tuuti laay ñam nag, xëy na fii ak fin émission bi, boo wàññee sa cokkat gi, ma waxal la leneen. Mais nii dama gis ne yow ëffo yi da laa dugg daal. Yow Pape Ousmane, Nabou est le premier ci télévision bi à faire son anniversaire et à l'annoncer une semaine avant.
Dama jaaxle.
Dugal publicité, ut ay partenaire am ñu accompagner ko
Naa ba tëdd nii ma toogee nii.
Pape Ousmane Cissé mooy ki nga xamante ne moom mooy kilifa ci kër gi, te Pape moo nu gën a immature. Pape dara saf. Pape ba pare, Pape, man Pape dama bëgg xam Pape kañ lay mer, Pape kañ lay énervé.
Te ñun li ñuy wax ci télé bi yëpp mu ngi koy wax.
Moo yow te li ñuy kaay ma wax la, bu caméra yi fay, dañuy break dance ci kawam. Pape du ko déranger. Ñu ngi fêté anniversaire u mag nag, mag la, mag la, parce que kii way bu yàgg boo way rek, Pape xam na ko. Pape maîtriser na ancienne danse traditionnelle yëpp.
Ay pifroise.
Ay ñoom pifroise yi doon fi doon wax démb, Pape xam na leen. Pape itam ñu ngi fêté anniversaire ku am fit.
Ku mën a tax ñu limogé nit.
Ku ñu war a indi convocation rek baa ñu indi la yoonu tribunal, Pape a koy lijjanti. Paa bay njaab, Paa bay dem, Paa bay ñëw. Pape nag ñu ngi anniversaire Ngoone Saliou. Pape ku mën a laaj, ku mën a laaj mooy anniversaire.
Léegi tax ma ci dugal sama tur ci laaj bi ba mu bàyyi ba mu nuyu.
Moo xam ne yéen a bokk ndey rek, dem bay bokk baay ci bokk leen ko.
Yow moom
ci laaj bi, c'est-à-dire que pikiiru laaju Pape dala koo roofaale, yow it dama la laajaale. Ah, yéen ñëpp ay laajkat ngeen sauf man. Ah, loolu la Yàlla def. Après boo nuyoo nga xam ne la saf garaaw. Bon, yéen a ngi anniversaire itam.
Yes.
Nabou Cor, ku mën a invité waate.
Tey yërëm naa.
Tey moom, opposition comme pouvoir, société civile, ñëpp dañ laa war a feetel sa anniversaire.
Waaw, ku nekk.
Pape invité nga ba invité Thiat mu ñëw ci sunu studio bi, yàq ñu kete. Yaa mën a invité.
Invité nga ba invité Pape Mada Ndour.
Ah, Pape mii, Pape nag yéen a ngi feetel anniversaire.
Donte Pape nee na du moom.
Koo xamante ne Am na 50 Am na 50 ans de carrière.
Pape it nee na du Pape. Waaye Paba.
Un faiseur de décret. Un faiseur de décret.
C'est lui.
Waaw, parce que dama leen bëgg expliquer ne leen Pape mag la.
Mami, on
Yàllaa ko sol doom ba pare. Pape nag, hé Pape, yéen a ngi anniversaire al ku bëgg sañse, ndeysaan, ku bëgg àdduna.
Ku suuf du laal.
Koo xamante ne day sañse góone ba defi laaf, daal di koy kase nag ak dàll ya ca suuf. Pape ba mën a sañse.
Te ñemee fompi daal.
Xoolal ngoone di yërndu daal yi, xoolal rek la mu sañse, dafa mën a sañse.
Tu vois, day fomp daal yi rek.
Ma ne ko ci waa et puis.
Puis yéen a ngi anniversaire am, yéen a ngi anniversaire am.
Mais discours kañ lay jeex tamit?
Dama jaaxle lii.
Nañ ko may.
Yéen a ngi anniversaire al nag, wax dëgg Yàlla, général deux galons tapet du ko def. Doomu ndeyu monsieur Diop bu Ngoone Saliou, doomu ndeyu monsieur Ñaa mu mami Sam, xaritu célibataire yi.
Waaw, léegi ñun célibataire yi luñ ci kontaanee?
Ma ne ko ruubekat international mooy anniversaire tey, waaye nag ku baax, ku gën, ku riche, ku mën mokkal, maîtriser, ku ma naw ci jikko.
Macha Allah.
Ku baax baax bu set a ngi nii. Pape dey, ah, yàgg naa dox de ci sama yeel yi gàtt yi, sama tëstan bu gàtt yi. Ngoone Saliou, gis naa façon bu ne.
Amu jëm ak discours.
Dëgg la.
Barki Seydina Mouhamed, barki Seydi Aboubacar sama maam, man gis naa façon bu ne, mais kii yaay postu calme kay, c'est-à-dire yow alarme sax du la soneloo.
Eggali rek yow. dégg émission bi yëpp.
Ñu naw sa jikko lool, nga yaru li ci Nabu wax. Beneen ba ca topp mooy nga am diine, nga fonk doomu aadama, te ku ne mën ngaa nekk ak moom. Pape mën naa dëkk ak jaan ci pax, jaan du ko màtt, moom du lem, du lem loosu jaan. Mu baax nag, baax bu set set, ñu bëgg la lool nag Cissé, te yamalew ñu la ak dara, ndax mënoon ngaa nekk nag sunu kilifa ci télé bi, yaa ngi dégg, di dëbb, di rokkos ak di nokkos ci suuf. Waaye bu boobaa kon nga xamante ne ñii nga ko séqal nii, ñii ay guneb aller retour la. Saa yu seen aller ñëwee del séntu sa retour. Waaye yow Pape, bu nu aller xooloo, bu nu retouree xooloo, yow yaa ngi nii rek, baax gën riis, ñu bëgg la ñun ñëpp, te yamalewuñu la ak dara. Yàlla bu mu doon sa mujjantalu anniversaire, Yàlla na ko fete at yu bëri ba ci kanam tuuti ma dikkat.
D'accord, ayca, jërëjëf ajaratu mami, kàddu yi rafet na, sonal nga ca kanam doo ñëwaat.
Ah, du ma ñëwaat.
Jàppale ni li ngeen di discours nii.
Waaye ngir Yàlla te
Moom ngeen di, non non non, parce que damay am ñeneen ñuy intervenir sur le plateau, alors donc faaw ngeen muñ.
Ah, ngir Yàlla rek.
Du dëgg. Ayca, jërëjëf Fary, xam nga yow tout le temps yow laay mujjee. Waaye damay nuyu Ngoné.
Amul benn problème.
Bu nuyoo ba noppi moom it daal di souhaiter un joyeux anniversaire à Pa Ousmane, comme ça ñu daal di ñëw ci yow.
Amul benn problème.
Ayca.
Man lu may wax, li ma doon wax yëpp wax na ko, lan laay wax?
Sama ngongo.
Sa ngogoo ngi nii, mais lu may wax?
Ngongo.
Ah, bala ngeen koy jox pa da ngeen ñu may ñu mos ba pare, nga bëgg jël li ñu war a wax yëpp nga wax ko, c'est quoi ça?
Ba pare ne day ñëwaat.
Nga pare ne day ñëwaat, du fi ñëwaat de, bu ñëwaat may jóg.
Waaye yow moo tax tontu naa ko.
Waaye bàyyi ma ci andi naqar deret bi, waaye bien que tey waruma mer sax ndax dañuy am anniversaire, mais c'est quoi ça?
Kaay ma wax la, kër gi nag amuñ benn problème, gâteau rek la ñu am problème.
Barki Yàlla.
Ah, ki am problème gâteau koñ mi ngi jàkkaarloog yow, def semis bu la teg ak ba mu ci kaw, te kii anniversaire gën a bëgg gâteau nag.
Plateau bi dama koy génn.
Da ngay
Nañ dem rek, mais plateau bi moom dama koy génn.
Wuy ma, booy génn may génn. Nuyu naa leen nag, nuyu.
madame Diop.
Yàlla baax na.
Li nga wax yëpp dëgg la, dangay waxaat.
Du waxaat tey.
Parce que mënoo taxaw di wax, di toog di wax, yaay tànn benn.
Yow kii li mu discours nii, bu toogee ba gën a am kii.
Ni may ko ko rek yow Bés càmm ya ma xew la nag.
Maîtrise ci boppam. Non non, du ma ko may lool, temps bi moo leen ko dul may.
Ah,
Wala da nga bëgg a dem 14 heures? Ah, madame, tu es mariée de wala?
Ah, wax nga dëgg nag. Heure bi moom lu mu gën a gaawee rek ñu rek daal.
Kon nañ ci bàyyi xel.
Dañu taaj añ te yéen taajoo leen.
Ayca.
Dugal naa ko wala.
Waaw, nu am problème. Man maa ngi géré.
Ci nga
Nuyu naa internet yi. Madame, ñay naa la.
Jóoba juba.
Ayo sukk bi pour lan la?
Damay defar
Fari, ziar naa la.
Delloo siyaara.
Nuyu internet yi ñu seetaan yëpp, Pape.
Waaw.
Daanaka mami wax na lépp de.
Maam Nee na mami wax na lépp.
Yàlla. Walaay, daanaka wax na lépp, li mu wax yëpp nag ci yow la nekk. Man moom mën naa seede si moom. Xuloo bu ne xuloo nañ ko nag, xuloo dëggantaan comme xuloo foo. Yenn saa yi ma xuloo yow xuloo bu metti. Waaw, yenn saa yi ñu defante ba mu saf sap, bu ñu paree ku ne génn ca, bu ci paree nag pare na ci. Du jàpp mer. Comme ni nga ko waxee, mën na dëkk ak jaan ci pax. Loolu ci nit la. Peut-être moom am na yu muy nangu wala yu mu mën yoo xam ne beneen nit mënu ko. Parfois mu am lu ko metti sax, mais du ko wane. Te parfois mu am lu ko metti itam, bu demee ba toog këram dalay woo téléphone ne la ah lii ak lii ak lii, bu ca paree pare na ca. Waaye ku sikki la nag. Li nga fi wax yëpp am na, waaw, munoo ko wax lu baax.
Zaar zaar zaar. Mën nga ma may tuuti détail zaar?
Ah.
Ma du man sax xam naa Waaye internet zaar.
Non, tey da ngeen koy nëbbal ay sikkam nag.
Non non, internet duñ ko xam tey.
Sikk bi zaar.
Bés bi doo ko yàq ma ne.
Dañ koy baal.
Loo xamante sikk bi tey?
Ah, Ku baax la.
Waxal ko ko. Loolu du sikk.
Ku yaru la.
Loolu du sikk.
Ak ku bëgg ay soxnaam la.
Loolu du sikk.
Ku bëgg yaayam la.
Qualité la loolu.
Ku bëgg ay collègue am la. Te ñàkkul ki ñaan.
Du sikk, waaw.
Parce que dañ koy xam nga dangay wax nit il faut être naturel, li nekk ci yow nga koy wone.
Dëgg la.
Bul wone lii fekk leneen moo nekk ci ginnaaw. Maa ngi la koy foog naa mos naa xuloo moom xuloo bu metti, man jàpp ko xuloo man fas sama kanam, su ma ñëw du ma ko nuyu. Moom ndeke moom pare na ci xuloo bi yàgg na. Man ma téye xuloo bi. Kon xanaa moom mooy nit.
Kon ku sikk.
Kon xam nga maa sikk te teew mu may sikk. Pape mi toog ba muy takk deuxième femme man la may njëkkee.
Macha Allah.
Te fii moo ñu boole te fii mën ñoo tàggale.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga tey ci liggéey bi di nga dem ba bokk ci ak nit loo xam ne sax yow doo ko xam. Yaayam nekk ku baax, waa këram bëgg ma, ay soxnaam bëgg ma. Donc lenn rek nañ lay ñaanal mooy Yàlla bàyyi la fi. Yàlla may la wér, bàyyi la ak sa njaboot. Yàlla sàmm la, aar la ci barke Seydina Mouhamed. Teg ko sa loxo Serigne Cheikh Mamou Instant bi nga xam ne moom nga bëgg te xam nañ lépp ci moom la tegu. Donc ñu ngi la koy ñaanal, ñaan rek li la mën defal, mënuñu la defal loo am, mënuñu la waxal lu nekkul ci yow te tamit duñ ko def. Mais dañu lay ñaanal, yaa xam li nga xam ne loo xam nit mu gën laa xam boppam. Li nga bëgg sa xol te mu gën ci yow, yal na la ko Yàlla defal yow ak sa njaboot, Yàlla bàyyi la fi. Sa liggéey nag yaa ngi koy def, waaye dinaa ko wax la Dame Mbodj waxoon.
Mooy?
Mooy sikk gi.
Ñëwal.
Daam ne woon na ko Pape doomu wax loo yi nga fi wax loo kër di ko fay. Pape fii nga wax ak nit ñu convoqué ko. Pape li yëg lii, Pape nag wax dëgg Yàlla laaj gi ngay laaj. Salma Ibrahima Fall tam nee na mi ngi lay souhaité joyeux anniversaire. Mati nee na mi ngi la koy souhaité. Waaye ñu ne internet bi ñoom yoon ci yow. Kenn sax moom nee na dafa amoon ay doute naan Pape mii moom fee la bokk, ma ne ko Pape bokkul fenn. Pape dafa tëddee njaaxaanaay, xam nga wax ko léegi. Pape bu doon xew, xam man bu may xew opposition du ñëw.
Waa dëgg la.
Non, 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 naturellement.
Dëgg la.
Pape suy xew, Alioune Tine dina ñëw. Thiat dina ñëw. Karim Xrum Xaq dina ñëw. Waa Pastef dinañ ñëw. Kon Pape mooy république, borom dëkk baa ngi nii.
Mooy Sénégal.
Mooy Sénégal, Pape mooy Sénégal.
Ba pare waa Fay dinañ ñëw.
Ñun nag bu ñuy xew day am ñuy ñëw am ñu dul ñëw.
CDEPS ñoom may mën a Fay.
Bon, Ñi ñëwul invité wuñ leen.
Waaw, dañuy ñëw.
Ah, dinañ ñëw.
Waaw, dëgg la.
Sauf ñi invité wul.
Ku jotul carte rek bu ñëw.
Non, non, invité wuñ leen. Amuñu problème boobu.
Waaye Pape oui moom bu ñu yëgee sax te invité wu leen, ñoom gëm naa dinañ ñëw.
ñëw, ñëw.
Dinañ ñëw ndax kóllëre.
Ndax waaw, ndax kóllëre gi leen Yàlla boole. Kon daal ñu ngi leen ñaanal yal na Yàlla sàmm.
Kon Pape, ñu rataxal nañ la anniversaire bi. Bàyyi ma ñëw ci Fari nag, sa xarit la.
Waaw, non, sama xarit la.
Sa xarit la. Ay ca ñëwal, ñëwal.
Sama xarit. Sama xarit la.
Pape kay paa bi ñëpp.
Bu doon saa yoo signé say bët wat ba dee ba tey jàll nga de.
Paa bu Pape Malick Ndour la. Pape Maada Ndour la, Pape Maada.
Maanaam foo ko boole rek mu dem.
Pape Malick kay.
Pape ñëpp.
Ma ne ko ci Pape kii Pape Maada.
Boo nee Pape Ousmane Ousmane ñëw.
Nga ne ko rataka.
Pape Maada, Maada ñëw.
Ma ne ko
Pape Malick, Malick ñëw. Pape Macky sax mën na nekk.
Ah déet.
Donc En tout cas
d'accord, bu yàq anniversaire bi.
Mooy mu sell mi.
Waaw.
Pape Ousmane, wax nga dëgg.
Ousmane.
Yow nag sa tur bi nag du hasard nga baax ah.
Non.
Yow nekk li ngay sikki bi nga amee Ousmane nga gën ah. Mais tur bi Ousmane ko ko jox de.
Dégg nga lii.
Mais lii du hasard rek te.
Déedéet.
Maa la wax.
Mais Ousmane Sonko, mais ça va, anniversaire waa mun ngeen ñëw. Ajuma waa ñu ngi la ko koy santal, ajuma nekk ñu ngi la koy souhaité.
Régie de sañ nañoo ñëw, waaye ña ca ginnaaw bu ñëwee du baax ci yéen.
Waaw, ba pare nag dama lay expliquer, xam nga tey anniversaire u seen DG la, billaahi bu ngeen ko ko souhaité wul ba ñu dàq leen.
Ayca, ayca Kaay ma wax la, ñëppay ñëw nag fi ñu juumee rek.
Demande d'explication.
Mooy fa muy dem di dénicher ay talent, c'est-à-dire dem di la jëli, ñooñu duñ ñëw. Maa lay wax. Ñooñu duñ di jiitu instant bi te wax naa sa kii.
En tout cas ñu ngi koy souhaiter un très joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Ayca, ayca Fari.
Parce que au-delà du fait que ñu bokk fi nga xamante ni mooy barabu liggéey, mu nekk suñu kilifa itam. Dafa nekk koo xamante ni tey jii nii ñun ñëpp la jël def ñu ñuy rakkam. Te loolu amu ci xàjji ak seen. Di ñu xool, di ñu xeltu ci lu ñu nekk lu baax mu wax ñu, suñu nekk loo xamante ni teguwul ci yoon itam mu tegaat ñu ci yoon. Et pour man loolu nit ku koy def rek bëgg na la te yëg na la itam. Te je pense que témoignage moom def ngeen déjà témoignage yi nga xamante ni moo nekk en grande partie. Mais li ma gën a naw ci Pape Ousmane, c'est son professionnalisme et très sincèrement parce que doon na koo xamante ni ci liggéeyam, ci li nga xamante ni tey jii ni la nekk, nit du ko ne nii la ak ne la, il le fait selon sa propre conscience ak li nga xamante ni tey jii ni amaana mooy ses préceptes lui-même.
Il est très professionnel, imperturbable.
Parce que on a beau dire déontologie, éthique ak yu ni mel, waaye li ci ëpp solo mooy nit ki li nga doon nga bañ a dénaturé wu. Et lui doon na nit koo xamante ni il ne se dénature pas, il reste comment il est, il est stoïque, voire même taciturne à des moments yoo xamante ni tey jii ni pourtant ñu bëri dañu doon voilà génn de leur gonde. Et je pense que ça, seul un très grand homme moo ko mën a am. Ba pare humilité bi nekk ci Papa Ousmane, man loolu sincèrement daf ma yéem, parce que je me dis que am na keneen ku mu doon ci Sénégal gi ñu nekk nii, mais wallahi azim amaana beneen taxawaay lay amee. Mais Papa Ousmane boo ñëwee Sans Limite, bu ñu la ko présenté wul doo xam ne mu ngi nii. Amaana bu fekkee da ngay dégg turam kese.
Wala nga ñëw tu te dis: mais est-ce que réellement kii mooy Pape Ousmane bi may dégg ne mooy dire people du genre?
Mën na xëy suba ba ngoon di def liggéey Lu mu la wax nga ne mu ne la xaaral ma dem def.
Amul problème boobu noonu. C'est ça. Te moom mooy nit koo xam ne all the time mu ngi jéem a xool di persévérer lan mooy li nga xamante ni mooy jëmale mbir bi kanam. Donc ci loolu ñun de exemple la si ñun, royukaay la si ñun, te incha Allahu rabbi dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Donc dañu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne moo yore kéemaan, may ko gudd fan ak wér, sàmm ko, aar ko, yokk lépp li nga xamante ni tey jii nii am na ko ci loxoom, te lépp loo xamante ni mën na ko ren, lu ko raw mu daal di ñëw déwén.
Amiin. Amiin yaa Amiin.
Parce que lii moom yaakaar naa ne buñ ko ñaanee rek, ñaanal nañ ko lépp. Incha Allah Yàlla dollil ko jàmm, dolli ko kër gi, te yéene bi mu am ci Sans Limites tamit am ko si ñun ñii nga xamante ni ñoo fi nekk, Yàlla matal ko ba mat sëkk, parce que loolu mooy li nga xam ne dañ ko mën a ñaanal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf Fary, am na solo. Alors mami, juste rek balaa may ñëw ci yow, Eva nee na souhaitel ma Pape Ousmane joyeux anniversaire, sama xarit bi. Nee na musul changé, yarute, professionnel depuis DTV, il est resté la même personne, oyof te jox cër nit, un de mes meilleurs collègues à la DTV. Ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Am na keneen nit koo xamante ne bëggoon na jóg ci dugg ci ligne bi, daal di da koy souhaiter balaa ajaratu mami di ñëw ci li nga xamante ne mooy de message leen ma bàyyi leen ni ngeen di def. Alors Salma, tu es en direct.
Brother yi.
Salma moom léegi.
Yow yàq nañ la.
Noonu ngeen ma nammee, xam naa ko.
Wallaahi namm nañ la, namm nañ la de. Raar nga, raar nga Café Actu, faaw nga ñëwaat.
Yàlla maa leen raw. Wuy lii, man dama leen di woo noonu rek de.
Yow de Yàlla baax na, Yàlla not baa ngi ci buntu bi di la xaar.
Madou.
Aïcha, Aïcha Mabel, c'est un plaisir de te retrouver.
Plaisir partagé.
Voilà, bëggoon nga def quelques témoignages.
Bi namm naa la, Namm naa la lool, maa ngi leen di ziar bu baax.
Aïcha.
Di ziar madame Niang, Mrs Niang.
Maa ngi lay
Tey gis naa fi mu génne, elle est toute belle.
Merci.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax, Mrs Diop, brother bi. Namm naa la de, sama partenaire, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Nuyu Farimar, waaye nag di beral nuyoo borom bés bi. Pape Ousmane Cissé, laajkat bi. Pape Ousmane Cissé mi ci question yu rëy yi. Da lay laaj mel ni laaju la dara. Tourné naan la waaye loolu noo ko gisee? Nga dégg ci lan? Da lay laaj mel ni ku la laajul, fekk mi ngi lay laaj.
Naan la naan la ah.
Ah.
Tigi.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na, tey xale yi nii ngeen yeewoo.
Li ko waa ji waxoon rek, ñaata nga dàqlu ak ñaata nga tëjlu.
Moo ko def.
Loolu c'est juste parce que dafa mën liggéeyam en fait. Xam nga journaliste bu demee bañ naan ko laajkat bi, c'est parce que mi ngi def liggéeyam. Parce que journaliste fayuñu ko mu pour muy toog di signer ay convention wala mu mel ni ku nekk ci administration. Non, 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 def dañ koy fay pour muy laaj ak di joxe xalaatam, yooyu yëpp ci la bokk. Mais il fait bien son boulot. Soo ko posé question ngay xam ni xam-xam yi neen la. Mën na def chronique, mën na def lu ne. Bu laaj jotee na nga foog ne kii mënu sax wax xalaatam, laaj kese la mën. Kon loolu polyvalence moo ko waral. Donc nit ku mën liggéeyam la, nit ku disponible la, nit ku xobe la. Man musuma gis nit ku xobee nii.
Dafa xobe de.
Xobe na.
Waxal ci kaw.
Yàgg li may wax, man nit yàgg naa gis bu ne mi nit ku xobee nii musuma koo gis. Pape Ousmane Cissé ci koor gi laa jombi ci moom. Parce que dañuy def after ndogu guddi gi. Imagine toi heure bi ñuy ñibbi, le temps que ngay ñibbi, reer, sumeeku, tëdd, xëyaat suba. Man dama koy seen Café Actu, mais je me demande comment il fait. Parce que loolu man mënuma ko. Li may bëgg-bëgg liggéey mënuma ko. Donc xëy na xobe moo tax mu daal di assidu noonu. Te loolu kii la, mbir la boo xamante ni li comme li nga ko wax sànq, liggéey jaamu Yàlla la. Ça veut dire que li ñu ko sant mi ngi ci, te dafa humble aussi, nit ku oyof la. Nit ku oyof la. Li ma jaaxal ci moom, mënoo xam li ko neex, mënoo xam li ko métti.
C'est vrai.
Yàgg nañu, yàggul, mën naa ne yàggul sax, je peux dire, waaye am na ay mbir yoo xamante ne daanaka seet ay waa Khadija baal leen mag.
Déedéet, grave.
Am na ay mbir yoo xamante ni tamit seetlu naa ko ci moom. Parce que nit ku assidu la. Te maanaam munoo xam lii wax nga ko Pape Ousmane, te nit la, nit ku nekk di nga am lu lay métti. Nit la, nit koo xamante, nit nga xamante parfois di nga gis lenn, nit wax ko nga am ci gis ci sa bopp wala dara, mais Pape Ousmane mënoo ko gis ci moom. Tout le temps mi ngi reetaan, tout le temps mi ngi bëgg a mettre ñëpp à l'aise, surtout boo jugee fenn ñëw. Da lay bëgg a mettre à l'aise, te loolu vivre naa ko ak moom. Donc ma koy ñaanal rek borom bi sàmm ko, barkeel liggéeyam, lépp lu mu ciy ut.
Amiin, amiin.
Mu daal di yomb. Bàyyi ko kay soxnaam polygame bi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla bàyyi la ak say soxna, bàyyi la ak aawo yaay, bàyyi la ak ñaareel tante, ah, barkeel barkeel seen njaboot. Incha Allah. En tout cas, on t'aime beaucoup, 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 beaucoup. Parfois nit di nga ko bëgg sax, mais doo ko koy wan. Xam nga, mais xamal ni daal Occasion yi rek ngay mën ngay am.
Te occasion yi nga koy mën a fësal.
Donc on te souhaite la totale.
Très important.
Amiin.
C'est pourquoi j'ai voulu intervenir, ah, wax la que bëgg nañ la, fonk nañ la et on tient à toi. Yal na la Yàlla sàmm, Yàlla bu la benn noonu reetaan.
Amiin waay, amiin madame.
Et on sait que niñ la koy ñaanalee noonu la ko sa kilifa di ñaanalee. Cheikh Mamoun instant bu baax mi. Yàlla na leen borom bi sàmm bu baax a baax, bul gis da lenn loo ragal daal.
Amiin, amiin waay.
Mi ngi noonu.
Amiin.
Waaw.
Madame Jajo.
Ay ca brother yi.
Ñoo ngi lay xaar, à très bientôt, brother bu mag bi.
Waaw.
Gros bisous, Babel. Allez, bonne journée, merci beaucoup. Merci beaucoup. Aïcha, voilà, rien à dire, bëgguma mu jooy, je veux pas qu'il pleure. Alors Nañu ko bës ba fin émission bi.
Kan kii?
Ma yeggal yi ma war a yeggal.
Moo gën. Moo gën sax, moo gën sax.
Aïcha, brother bi Salma, merci beaucoup.
Dëgg Yàlla. Waaw.
Merci à toi aussi.
Jom laay.
Te nga ñëwaat nag te xam ne note bi ñuy wax affaire retardé yi mu ngi ci buntu bi ba tey.
Waaw, te note bi yow génnoo ci.
Rebonjour.
Note bi yow génnoo ci.
Génn ci de.
Dëgg Yàlla, waaw. Lenn rek moo ne de ak Nabou Fari, lenn rek lay sante Yàlla de. Amoon naa ay patron yoo xam ne ak ñu mën a nettali. Laa ilaha illallah. Maanaam.